Téléspectateurs yi safoo di suivre Kémane Vision, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di leen baal waxtu, di leen baal àq lu bari. Tey nag ñu amaan mbégte ñëwaat seet si benn jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, mën nañ ko tuddee, xaw ma ndax borom xam-xam lañ ko mën a tuddee wala déet, kenn koo xam ne phénomène la ci li muy def, ñu koy wax Serigne Ndiaye. Nga xam ne gis ngeen ay révélation yi nga xam ne moom lay def ci chaîne bi. Serigne Ndiaye nag nekk jaamu Yàlla boo xam ne indi na polémique ci dëkk bi. Xëy na moom loolu dina ci indi ay leeral, ndaxte gis nañ ci li mu nekk nii, ñi si nekk di ko def ni nga xam ne noonu la ñuy solo, sañsee, xeeñ lu neex, yor seeni jasneer toog. Waaye Serigne Ndiaye yor benn melo, benn melokaanam boo xam ne xam naa ne ñàkkut ci wuddu xar yi la ko jëlee. Fu ñu ko fekk rek moom lay sol, te dafay woote woo ne dafay jëflanteeg autorités yi, dafay woote woo ne borom xam-xam la, dafay woote woo ne ku Yàlla may la. Loolu yëpp ñun duñ ci ñëw, moom dina ci leeral. Serigne Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, di am contentement dalalaat la fii sama kër gi, di ñaanal réew mi jàmm, di wax Yàlla na ñëpp am jàmm. Nuyu sama yaay, sama baay, ñi nga xam ne ñoo jur seen Njaay. Jërëjëf.
Serigne Ndiaye, laaj la boo xam ne téléspectateurs yi dinañuy wax pour ma laaj la ko, ndax dañ ne Serigne Ndiaye buy nuyoo danaan maa ngi nuyu sama yaay ak sama baay ñi nga xam ne ñoo ma jur. Dafa am ñu seen yaay ak seen baay jurul.
Ah waaw, man daal man sama bopp laa xam, ndax kenn ku da ngay nuyoo sa baay sa yaay na la saf nga leen ni nga leen nuyoo. Man seen Njaay nii moo ma saf, ku su ko amul yaay ko ma bàyyi sa affaire la, waaye man seen Njaay nii moo ma saf.
Serigne Ndiaye wëllëreem ak gerte.
Ba tey gerte la ma ca waxoon rek, gàncax gu baax la, gàncax gu efficace, gàncax gu sëñ Njaay bëgg, gàncax gu amoon njëriñ, sëñ Njaay njëriñ la.
Ma am ku ma liir ci commentaire yi mu ne gerte la def ni nga mel, moo tax nga mel ni sidit.
Sidit, sidit nan la mel?
Doon benn buum rek taxaw.
Ba tey commentaire duma leen tontu, ndax noonu dañoo bari. Duma tontu seen commentaire mukk, ama seen jot.
Am na ku ne yow comédien nga.
Ah, moo xam wax ko, borom xam-xam la, ku ma xool bëti comédien yaa xam.
Nee na li ngay def da ngay làmbatu.
Moom bu ko neexee, ñiy wax loolu balaa moo gën a neex ñu jàkkaarloog man, ma soppi leen.
Am na ñu ne yow receveur nga, da ngay maanaam da ngay am client dem ci sëriñ bu man mu defaral la.
Loolu ki koy def mooy ki xamul. Man damaa man xam li may def, làmbantuuma, bokkuma ak ñiy làmbatu. Sang bi du ma sëriñu bojo bojo.
Ndax yaa ngi avancé?
Bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Njaay tey la gën a avancé, tey laa gën a bëri client, tey laa gën a bëri taalibe.
Benn melo bi.
Benn melo bi maa ngi xamal askan wi ni man solok su mu intéressé ma, ndax samay taalibe liñ sama wëli si fees da la yër la def, waaye solo su mu intéressé, xam lu mu intéressé, xam-xam ji may jox jaamu Yàlla ya ma intéressé, leneen intéressé ma.
Gis nga actualité bi Serigne Ndiaye, mu mel ni fan yi, semaine bii ñu génn yëpp, am na benn xale boo xam ne waykat la bu ñëpp xam, papaam di kilifa, di doomu Njugo Jeng, ñu koy wax Pama Dieng. Mu mel ni fam doon solo dafa mel ni ay kaña soriwu fa. Gis nga ko?
Ci gàttal, xam naa soo waxee te ñu ni sëñ Njaay waxati na. Pamar moom ngay wax, woo na ma téléphone. Woo na ma nee ma sëñ Njaay réew mi boy na ni ñëpp jug nañ actuellement naan Pamar, Pamar, yëre yi mu sol, Pamar li yëre jigéen la sol, nangam ak nangam. Te sëñ Njaay lii débardeur la. Ma ne ko moom, ma ne ko dangaa daanu, lii du débardeur. Mu ne ma sëñ Njaay la wax dangaa ànd ak askan, ma ne ko ànduma askan, waaye lii du débardeur. Mu ne ma lu ci pexe, ma ne ko xanaa jóg si. Waaye moom dafa tiit ak nay.
Moom Pama.
Moom Pamar. Ba ma laajee lu ci pexe, ma ne ko il faut que ma def sarax pour mën tëj gémmiñu Sénégal. Mu ne ma am na waa ju ñuy wax Adamo, mi ngi may woo di ma saaga ndey. Ma ne ko Adamo tëj gémmiñam du dara ci lii, ndax moom xam na koy sëñ Njaay moom it.
Mën nga si Adamo dara?
Adamo, est-ce que mas ngaa dégg mu wax sëñ Njaay?
Mbaa duñ la kaa?
Laa ilaaha illallaah. Xam nga bari nañu fii bandi bandi lu actuellement nekk ñoo xamante ni macha Allah ca kaw gars yi naan booy bi ay Adamo ay ñëpp ginnaaw sëñ Njaay leen boot.
Buñ boo xëyoon rek Adamo kaa la.
Du ma kaa, ndax moom du war kat, maa ko ngemb, man du ma ngemb ni mooy war Adamo. Laa du ma kaa, ndax sëñ Njaay def lu ñu ko kaawee.
D'accord, ñu dellu si Pama, looy wax ci dem
Pamar bi ma ko laaj 3000 laa ko laaj en tant que waykat.
Pour fay coow li.
Pour fay coow li. Mu may fay 2500 moom Pamar. Ma ne ko yaa bon. Damaa mujj énerve, ma ne ko Pamar concert nga ñu lay baatre ay junni, mënoo sëñ Njaay 3000.
Naa ma sëñ Njaay def ma ko 500. Ma ni ko maa la ko wax, coow dina gën a boy.
Gis nañ 10 000 problème yàq ko lu mel ni xeme.
Dina gis leneen 10 000, dina gis keneen ku dul 10 000 yàq ko leneen.
Gis nañu Wesso mu nekk Italie yàq ko lu mel ni xeme.
Wesso mooy kan?
Wesso benn youtubeur la bu nekk ci internet bi.
Olof la.
Olof la, waaw.
Lu mu ko yàq?
Nee na Pama lim sol yëre jigéen.
Wax na dëgg, du débat yëre jigéen la.
Nee na li mu sol aussi sëriñ moo ko digal, est-ce que du yow?
Ah mukk, man du ma digal benn taalib muy def lu bon. Ndax may taalib day am problème mu ñëw dimbali ko. Ci gàttal daal, bu bëggee dëgg, su bëggee wax ji fay, su amul na ñaan mag ja, ndax mag ja moom Momo Dieng ku ma respecté la. Xam nga di Momo Dieng bi muy génne soom boobu noonu, daj naa ci lu nekk.
Soom ban?
Soom bu bees boobu doon booy jigéen du doon xuloo góor yeeg yooyu noonu, alu ko sàggan la may sax daju ma ko ci benn musicien. Alu sàggan daa benn titre bi ñëw ne ma alu sàggan laa bëgg a tourné. Ma ne ko yaa ngi tul am solo. Mu ne ma nan laay def ba mu jug? Ma ne ko bu la neex, alu sàggan mën naa def loo xamante ni Youssou Ndour dañ koy plafonné, kenn du ko déggati.
Serigne Ndiaye, ban temps ngay ñaan? Yow dara ump la ci réew mi. Yow way yi war a génn ak yiñ bind ci texte yeeg ñiy enregistré studio yépp, da nga ñuy wax. Keroog suñu émission bu mujj nee nga ñu maacu Aline Mbaye Nder moo ko way.
Maa ci moom Aliou Mbaye Nder a ko way, loolu moom passé naa si, du ma ci dellu. Waaye alu ko sàggan, boo gisee alalu sàggan bés bi yàggul mu Momo Dieng lam ca war a def la deful, ndax ba mu nekk jële ginnaaw ginnaaw petaaw nga def ca la ma def ca la ma cay def, nga fexe saraxal ma ko Youssou Ndour loxo loxo daa bañ. Te pourtant boo ko joxee Youssou Ndour loxo loxo, alu sàggan day aju ca kaw, du fayati.
Serigne Ndiaye.
Ah yow dafa mel ni li may wax gëmoo ko de wala?
Da ngaa wax lu mënul nekk.
Li tax mun a nekk?
Naka lay ñaari nit di concurrencer ci benn mbir, kenn ki nga ne kon na jël sarax jox ko kenn ki?
Xam nga réew mi, xoolal.
Wax leen ñu may ñu taalibe yi.
Youssou Ndour de la.
Ah, Youssou mooy woote.
Bàyyi ko foofu. Jabar ji daa jabar ji problème ba ki démb ci guddi woo ma téléphone ne ma.
Ñëwal ci sama question.
Waaw, kon sa question.
Lu tax nga bëgg ñaari concurrent nga ne na jël benn ganaar petaaw sarax ko?
Waaw, mën na nekk, ndax actuellement ñu ngi ci jàmm. Comme que ñu ngi ci jàmm te ku ñu xam ne Youssou Ndour daa bëgg ganaar, surtout ginaar ordinaire, jar na ko lu ne. Na indi ginaar ordinaire petaaw ma def la ma cay def. Fekk Youssou ne ko yuu, mu ne ko Nduur, mu sarax ko ginaar gi. Bu ko lekkee mën naa ne alalu sàggan dana dem foo xamante Youssou Ndour eggu fa, te Youssou Ndour fa lay jaaree fay moom moo ñëwee ca kaw.
Serigne Ndiaye, lu tax amul sutura? Ku muy ñaanal rek day toog ci télé bi ne diw.
Am naa Sutura, yaa ma laaj ko am sutura laa, yaa ma laaj. Tey boo gisee may leeral, damay wax, waaye yéen journaliste ci doole ma déglu. Looloo tax ba léegi nangu maa def émission xale bu jigéen boobu nekk 2S bii su ngóone sutura zéro. Boo leen jigéen ne seen njaay moom mooy nangam ak nangam, bàyyi leen seen yii. Seen njaay ko am sutura la, ku ma faj dama ko wax, yéen a ko wax tax ma koy wax rek.
Dañoo gis ngay cité ay célébrité te gisuñ jamais nga cité koo xam ne inconnu la, ñuñ xam rek ngay cité.
Waa xam nga réew mi boo waxee kuñ xamul amul njariñ, wax kañ xam rek, bu ko defee gars yi man ko xam. Xam nga su ma nee par exemple Samba ma ca àll ba, kenn xamul Samba. Mais tey su ma taxawee nee par exemple ma ni benn booy bu ñu naan Kéemaan, Kéemaan dañ koy xam, ndax maa ngi koy gis moom ak moom sëriñ la. Man na gaa yaa ngi fay dem di ñaanloo, ma ngay ñaan muy jàpp, waaye na nit ñi xam la tax muy ñaan muy jàpp, si sëñ Njaay la jógee.
D'accord, ñu ñëw ci Yewwi Askan Wi, mooy benn mouvement, benn kii boo xam ne dañoo booloo ay kii yu bari booloo ci, su ko defee ut bokk lu ñuy uti. Yaakaar naa sax dara ump la ci, yaa ngi siifur. Mu mel ni ñu ngi waajal élection. Naka nga gisee seen taxawaay ci réew mi?
Xanaa ñu jafandu rek ba dëgër, wéeru sëñ Njaay te gëm sëñ Njaay, doyloo sëñ Njaay, parce que yéene nangu sarax yi ma leen jox, di wax ne Ahmed Aïdara moom bu fekkee bokk na si ñuy ñëw du ma leen ñaanal.
Ahmed Aïdara ci Yewwi Askan Wi la bokk.
Moo tax may bu fekkee bokk na si ñuy ñëw du ma leen ñaanal.
Lu tax?
Ndax Aïdara ba mu faloo meeru Géejawaay, première sunguf sañu suy sa mairie ba pour mu war nekk daluwaayam, man sëñ Njaay maa ko fa suy.
Mairie bi bëri woon na coow de, sëñ Ndiaye, kon sa xam-xam des na de. Ahmed Aïdara avant ñu koy investir, ci coow li bëri woon
Ma ne Ahmed Aïdara 4 heures du matin laa dugg ca mairie ba, suy fa la ma fay suul, suul fa la ma fay suul. Ahmed dal ci jàmm salaam. Est-ce que déggati nga coow la? Waaye lam war a man la deful.
Fayu la.
7500 la mu war a jox, avance ma 3500, ba léegi jotuma reliquat.
D'accord, Serigne Ndiaye, ban problème la am ak weccet?
Wecce mooy kanati sax?
Ay 3500, 7500, 2500, diw daf maa waroon jox 7500. Lan la 7500 CFA ou 7500 euros wala lan? Wecce mi ndaw yooyu.
Xam nga CFA la, mais ji nga man sama weexal méttiwul, waaye nit ki li weexal yi may def, bu fekkee ni carrément yow jëfewoo loolu ak man, ñaan yi rawxaan yi ñoo ko moom, moom ma ko man dama lay ñaanal ci njëkk ak teraanga, laaju ma lu bari. Soo paree loo ma yéene nga jox ma ko. Waaye ah ay marit ay dara la xam ma tur bi sax yenn saa yi dama koy fàttee. Bu bokk si ñëw du ma leen ñaanal.
D'accord. Ah.
Waaw, rus naa sëñ Moustapha trop, waaye ah xanaa mu ñaan ma, sëñ Moustapha ñaan ma bàyyi, waaye bu dul moom bu ñëwee du ma ñaanal, du ma ko ñaanal.
D'accord, sëñ Ndiaye, suñu dernière question mooy am na loo fi waxoon sa diggante ak Ousmane Sonko, nga ne woon taxawaay bi mu am ci yow nangam nangam, mu mel ni élection yi ñuy jublu du ci bokk. Sëñ Ndiaye fu mu ne ba ñu war a génnee candidat am ne du bokk ci élection yi?
Non, dañ ne du bokk gun, du bokk lañ wax, waaye bis ba ñëwagul, dat ba ñëwagul. Sonko mën na bokk.
Dana bokk.
Mën na bokk, waaye ci kaw mu seet si waat ma.
Dana bokk. Dana bokk.
Dana bokk.
Dana bokk.
Sonko mooy kii bokk ci élection yi.
Dana bokk.
Te rusuma dem vaar. VAR yebu ma.
Sëñ Ndiaye VAR bëri nga fa appartement.
Yaa koo gis waaye gisuma ko. Sonko mooy kii bokk te 2024 mooy kii falu.
Président de la République.
Yoor yoor lay génn pale ak i jooyam yoor yoor nam jiit la woon président Macky Ablaye Wade di jooy di yàgg yàgg di génn nii sa waaye naan ko Mareem xëccal valise yi di dugal, yoor yoor lay génn.
Sëñ Ndiaye, tàggatoo.
Sant jàmm, sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne gars yi ah taalibe yi nañ doy sëñ Njaay te buñ déglu yenn journaliste yi dañ may jaxase askan wi rek. Sëñ Njaay xam na mooy kan, taalibe yi xam na mooy kan. Ñaanal sama sëriñ Cheikh Diom Mbaye, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla barkeel ko ci barke sëñ Touba. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum.